Aca di leen di jaajëfal bu baax a baax seen émission Salsa Mbalax à destination Média, tous les samedis avec DJ Ñox biir plateau Bonaba TV ya. Aca nee naa leen ñu pàccaxal sa ñoxof galangi di ko jox képp ku yeewoo Bonaba, waa Kër Bala, waa Kër Assane, waa Kër Maam Naar, waa Kër Marembe. Aca fàttewuma sama xarita, sama jantal délégué Aljuma Sow depuis Kër Bala, kooku mooy sama xarit man. Aca fàttewuma délégué Aliou Ndiaye, maa ngi koy ziare bu baax a baax. Aljuma bii fan la lay fàttali man? Laajal Kaaw Ablaye, xam na fan la lay fàttali man. Aca tata Fat Ñang ziare naa ko. E Xaadim ziare naa la, séeri Ami ak Alima. Waa Ba famille ziare naa leen. Moustapha sama célibataire bu mag bi ziare naa la yow.
Yéen waa Sénégal, bàyyi leen coow.
Aca ne leen coow baaxul Sénégal.
Ku nekk yaa ngi xas sa morom.
Aca képp ku ñuy dégloo ci baatu Bonaba TV Sur direct YouTube Bonaba TV, jox naa la salsa mbalax, mais ñëpp nañ ne teg dégloog aljuma.
Ku nekk yaa ngi iñaan.
Délégué Daouda Sow jox naa la ko.
Déglu leen ma waa Sénégal.
Waa Sénégal, dégloo leen DJ Ñox, xale bi xew ci jamono.
Ku nekk sa morom.
Aca coow bi bari na, Mais Yàllaa ko def.
Coow li bare na.
Aljuma Sow xam nga li may wax waay.
Yaa ngi xas sa morom. Ane bu leen taal Sénégal gi, bu leen ko taal, bu leen taal suñu Sénégal.
Nag di ko jox opposition pouvoir, Sénégal ñun ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar, na ñëpp ànd liggéey ya.